Dikkati naa signalé Inde doxaleen ni ko boy day le président Macky Sall dëkkeeg sénégalais yi. Tribune yéene kaay ne ma moom président Macky Sall daf ñoo wan nag ne dëgg-dëgg mi ngi ci ñun, nekk ci suñuy mbir, waaye tam nekk ci suñuy soxla. Waxtu woowu day jàppale ni yéen réewum Sénégal ñi ngi leen di naxee mbaay, ndax nag la nga xam ni mooy seeni priorité di li nga xam ni moom ngeen taamul seen bopp ngir mën koo dundee du nangu ñoŋ. Président Macky Sall ma ngi koy football ale di leen defal nag la ngeen bëgg teg seen bët ci loo xam ni daanaka njëriñ li bëriwul. Yéene kaayub dee média bi daal dina ma jamono ji jàpp leen ni yéen réew mi moom yor ngeen ni bor ba maar day taali, maanaam daal lii nga xam ne ñu ngi leen koy defal di leen ko wan ay bor la yoo xam ni xamu leen fu ngeen di jëm ak moom. Tribune ne ma jàpp leen ni Sénégal nag gannaaw bor yooyee ma ngay woy nag di dugal ko bar gi foo xam ni askan wi daanaka yitte gi bariwul. 207 ci milliards moom président Macky Sall war ko dugal ci defaraatu ñaari pàccuk teer bi. Waxtu woowu fii ci réewum Sénégal dara doxul, mbay mi lompoñ na, sëngéem na, baykat yaa ngi ci njàq ak njàqare. Ku dem ci dëkku kaw yi xam ni sonn nañ ba mu jéggi dayoo. Yéene kaay bi ne ma bul sori de, demal fii ci ñaay bi rek nga xool ay tonnu soble, ay tonnu pataas, ay tonnu pombiteer, lépp mi ngi nëb ci seenug loxo. Dara waralu ko nag lu dul ñàkkub investissement. Waxtu woowu 207 ci milliards ma ne la président jël def ko nag ci ñaareelu pàccuk teer bi. Le Quotidien ne réew mi day loo ci mënti waxe jàppal ni suufuk ambition la, suufuk bëgg-bëgg la, waaye suufuk yokkute la. Macky Sall nee na du ko yemale aéroport international Blaise Diagne de, gannaaw bi dina dem Mbour ak Thiès. L'Enquête Quotidien xamal ma ne moom Macky Sall day ma ngay njëkkante ku muy njëkkanteel. Yéene kaay bi ne ma xanaa tàng bi mbaat daf fi bëgg a jóge laataa 2024. En tout cas yéene kaay bi ne ma liggéeyam yi daal bëgg na mu door laataa 2024. Xamal na ña yor teer bi ne leen laataa janvier 2024 na teer ba daw. Le Soleil yéene kaay ne ma chantier bi day du yàgg, 17 weer la liggéey ba di amal, 19 kilomètre ñu war ko caa defar, gaar bu mucc ayib ñu war ko amal aéroport international Blaise Diagne, juróom ñaari ram ñu war koo yeesal ci teer bi, juróom ci pont route ak passerelle piéton, 45 kilomètres yoo xam ne wàllum ndox lay laaleel, président war koo liggéey. Ali Baba Kumbanaar Dakar Times ne fi mu ne neex deret la président andi tex tex may ree, moo taxit doléance yu banlieue bi moom président Macky Sall mi ngi koy amal wel. Vox Populi ne ma booba Macky Sall moom ma ngay def jokkoo ak Macky, fas yéene nag 4 waxtu mu jébbal ko askan wi di wax ak ñoom te du am intermédiaire. Ibrahima Sène bu PIT waxtu woowu di xamal président Macky Sall naan ko bu mu jëm kaw 2024 mënoo nekk candidat. Le mandat mel ni ku naan kon président Macky Sall lan la jën di ragal géej, lan nga ragal fi mu ne ci sab réew. Yéeni kaay bi ne ma médiatisation bu ànd sàmm jikko yi ci wàllu loi bi nga xam ne lànk nañu daganal góor jigéen ci réew mi mbaadu taxul président Macky Sall mi tiitaat ci élection législative yi. Direct News ne bul gaawtu de, président Macky Sall lan moo waral nag dawam gii ak yàkkamteem gii ak kut ko kut naa def lii lu ko waral. Yéeni kaay Pape Jogoy Fay bi ne moom président Macky Sall day saa bu xëyee mi ngi dal loolu yees, te bu leen fàtte ni yàggul dara moom président Macky Sall ci inauguré la dëkkoon, terewul 2022 élection locale yi askan wi jox nañ ko signal bu fort. Moom président Macky Sall nag ndax xool na signal boobee fu mu jógee ak la ko waral laataa muy tàmbali di dugg ci leneen. Direct News ne ma moom président Macky Sall mbaa gaawtuwul, lu tax xaarul ba élection législative 2022 yi jeex mu soog a xool fu mu féetee. Gars yi defaguñ bilan de, muy moom di waa Yewwi Askan Wi. Tribune yéen kaay ne ma bari na lu ñuy xaar ci président Macky Sall day matalewu ko. Xoolal ma at ak gannaaw bi nga xam ne 14 bakkan yoo xam ne ay ndaw lañu rot nañu ci réew mi ciy manifester, état bi moom mel ni ku yëgul tinul. Am nañu faatuwaay, am na ñoo xam ne daanaka seen àdduna yàqu na ci manifestation yu mars yi. Xale bu góor bii Jibi Kande bak la doon def waxtu manifestation ya, loxo nday jooram moomu doon bindee lan ni kappet dagg, boobaak léegi prothèse sax na ko. Tribune yéene kaay na ko ku ñuy toppatool ña gaañu woon ca mars 2021, waaye tam kan moo ni ateel 14 bakkan yi nga xam ne rot na. Sud Quotidien daal di ñëw ci jugement bi nga xam ne war nañ ko amal diggante Sonko ak Adji Sarr, waaye tam Barthélémy Dias coowal Ndiaga Diouf la. Moom Alioune Tine ne waruñu koo waaj sax, dañoo war a nag amal procès Sonko Adji Sarr ngir mën a libérer Ousmane Sonko, waaye tam dossier Barthélémy Dias bi day wàllu politique daf caa war a génn. Vox Populi ne ma gannaaw Benno Bokk Yaakaar, waa Yewwi Askan Wi day ña ngay mobiliser ngir fas yéene nag dugal seen loxo bu baax a baax ci élection législative yi. Tribune ne ma PDS bu France day xamle nan ni seen participation ci élection locale yi baaxul tey baaxul ëllëg. L'info yéene kaay ne ma waa Parti démocratique sénégalais day kupp nañu bopp ak El Hadji Malick Dieng, njiital fédération PDS bu Guédiawaye. Waa Parti démocratique sénégalais ne ñu def leen wor gannaaw bi nga xam ne ci élection bi bureau municipal bi moom Njoogu Dieng dafa dem ànd ak Benno Bokk Yaakaar te Abdoulaye Wade ne ko woon na ànd ak Yewwi Askan Wi. Bakary Traoré ci critique yéene kaay xamle ni ca Guédiawaye day bokk na ci la leen nërmeel mooy nag naagu, ndax nag musu ñoo xalaat dëgg-dëgg ne mën nañoo ñàkk Guédiawaye ñoom Benno Bokk Yaakaar. Yéene kaay bi ne ma moom Bakary Traoré day daal dinay taxawal ab mouvement ñu dippee ko Perspective républicaine. Gars yi ne ko mbaa doo laale Aliou Sall. Bakary ni yéene kaay bi laale taxumaa jóg, la ñu bëgg kay moom moo di defaraat rang yi mu jub, wane jëfi président de la République, waaye tam wane jëf ak sunu coalition ak lépp loo xam ne mënees na ko liggéey, dugal loxo ci élection législative yi. Bakary Traoré ne liggéeyal président Macky Sall moo ñu tax a jóg. Critique ne.
Ma Ndengleer xiif nañ, ña nga yekk keteme Babacar Ngom bu Sedima. Jàpp nañ nag xol bu dëgër mënul weesu lii, ndax nag baykat yaa nga ci njàqare goo xam ni maar day taali, ndax seenu suuf soo xam ne ñoo ngi ko doon noon ci seeni maam, tey jii ñu ne nguur moo ko jébbal Babacar Ngom. Babacar Ngom jël seeni suuf di ca bay, di dundee, di ci dundal njabootam. Waxtu woowu ñoom baykat yi banque seenug loxo la ñu xam di bay mënatuñ ko, ndax seeni suuf la ñu nangu ci ñoom. Lu mandat ne ma jàmm ak dal laayeen yi woote ci appel bu Seydina Limaamu Laay Almahdi. Yéeni kaay bi ne ma Seydina Issa Laay daal dinay ñëwaat bu baax a baax ci fegu gi, waaye tam ci lépp loo xam ne mën na saxal sunum réew, jaaree ko ci wàllu terrorisme ak leneen. L'info yéene kaay ne ma moo taxit Antoine Félix Diome day daal dinay rafetlu bu baax a baax taxawaayuk laayeen yi ci lépp loo xam ne mën na faagaagal suñu réew, jaaree la ko ci terrorisme. Bu leen fàtte nit coronavirus mi ngi ci réew mi ca day faat. Yendu leen ak jàmm.
Jaajëf Mantoulaye ci buntu bi, jaajëfal leen bu baax ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu ka ndar keppe Yacine.
Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye, merci beaucoup Mantoulaye Thioub Ndoye. Di ngeen am revue de presse am si kanam à 13h bu soobee Yàlla ak El Hadji Mansour Diop. Voilà, ñu joxante dig daje xam naa suba rek bu soobee Yàlla, bés bu màgg bi lay doon, mu di bésu jigéen, le 8 mars.
Journée de la femme.
Inch'Allah. Donc mais remercier également ñi ma bokkaloon plateau bi ak toute l'équipe technique et on se donne rendez-vous demain. Continuez à nous suivre nos programmes.